Ñi yor liggéey bii, ñi nekk ñi fi teewe, ñi ko teewe nii, ak ñay ñëw ëllëg, ñay ñëw ëllëg, muy wéy liggéey bu mu laal suuf mukk, nan ñaan bu mu laal suuf mukk. Lenn dong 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 moo war liggéey bi, mooy yëkkati baatu bi sunu borom. Sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp, léppam jàddul, lépp ñu ko def ci yëkkati baatu sunu borom. Te ñooñu Yàlla kattan na leen, liggéey bi na te nu taawu ko bu mu laal suuf mukk. Ilaahu kalimatillahi al-ulya ba bis bi jiba, ba bis bi jiba, waaw, ba bis bi jiba fa Sëriñ Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom boole ñu defal ñu jàmm. Bu ko defee ñu wéyal ci yi nga xam ne dañ ko sopp ci tabaski mi ak yi nga xam ne dañ ko cee cib. Ba tey sopp nañu tabaski mi boroom kër gi xaaj ko ñetti xaaj. Benn xaaj bi mu saraxe ko, benn bi mu denc ko, benn bi mu lekk ko moog waa këram. Bu dencee lépp itam bañ cee saraxe dara, loolu itam ayut, baax na. Ku jënd am tabaski denc ko ba fan tabaski yi jàll du ko rendi, kon da koy saraxe noonu fekk muy dund. Tabaski moo xam ne aji faatu ji da koo dénkaane woon, bu faatoo buñ ko reyee dañu koy saraxe lépp, lu dul ne nag dafay bàyyi njaboot goo xam ne soxla nañu ko. Ba tey sopp nañu tabaski mi ñu bañ cee saraxe dara bu fekkee boroom kër ga dafa njaboot ngir mu mën leen a doy. Ba tey sib nañu di jaay der ba wala sax ndawal ga, wala nga di ko weccoo, wala nga cay fay ki nga xam ne moo ko doon fees ak yu ni mel. Booy rendi jubale la ngay rendi penku, loolu sunna la. Ba tey sib nañu nga yónnee ci ndawal gi ab yéefar, moo xam ñuñ téere la wala déet. Waaye nag bu fekkee ne moo dikkal boppam lekk ci ndawal gi wala sax mu ñëw nga ganale ko ca, loolu ayut. Ba tey sib nañu seeral njëg gi wala sax nga jënd ay tabaski yu bari. Waaye nag bu fekkee ne dolleeku yool ba rek la ca yéene, boobaa ayut, dañu ko sopp. Ba tey sunnal nañu bu ñuy rey giléem ñu loj ko fekk mu taxaw nga takk tànk ginnaaw ya. Waaye nag bu dee nag wala xar wala béy bu ñu koy rey dañ ko tëral ci wetu càmmooñ. Ba tey sib nañu ngay daas paaka ci kanam la ngay rendi mu di ko gis, wala ngay rendi mel ni xar, meneen xar mi ngay rendeegut sax di ko gis. Kon dañoo bëgg booy rendim xar te fekk rendeegoo yi ca des nga làq ko ngir ay moroomam bañ koo gis. Kon bu ko defee ñu wëlbatiku ci jullig iid. Jullig iid nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko sunnaal ci jullit ñi ci at mi njëkk ci gàddaay gi. Jëleef na ci Abu Daawud, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu jëlee ci Anas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina dafa fekkoon ñu amoon ñaari bés yu ñu daan caaca mbal, maanaam feete. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen laaj ñaari bés yi ñooy yan, ñu ne ko dañu ko doon caaca mbal, maanaam feete ci jamono yi réega. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen sunu Boroom subhaanahu wa taala wutal na leen ñaari bés yu ko gën te moo di tabaski ak korite. Kon julli ñaari iid yi sunna la suñu feddali ci bépp jullit boo xam ne julli ajuma war na ko. Waaye itam sopp nañ ko ci koo xam ne julli ajuma war ko, lu mel ni ki ab jaam wala sax jigéen wala sax koo xam ne dafa nekk ci ab tukki. Yan lañu sopp ku ko def ci jullik iid? Ba ci njëkk mooy dundal guddi ga ci zikrullah ak julli. Ba ko ñaareel mooy sangu ñeel ñaari iid yi te mu nekk ginnaaw jullik suba wala sax mu jege ko. Ba ko ñetteel mooy taarulu ci bésu bés bi ba ci sol yére yu yees ak laal gët, maanaam parfum. Bu dee korite la nag na lekk njëkk muy dem ci julleekaay ba. Lekk ga nag la ca gën mooy mu lekk tàndarma te mu toll bu fekkee mën na ko. Bu dee tabaski mën naa dem ba julli ji ba ñëw ba rendi am tabaskeem door a lekk, te la muy lekk na bokk ca xar ma. Ba ko juróomeel mooy bëril ay kàbbaar ci suba ak julli ga te muy koy biral, mooy wax ko ca kaw, di ko wax ba keroog ñuy tàmbalee julli. Kabaar ya nag mooy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Ba ko juróom benneel mooy ndokkeelante ci bésub iid bi, tàmbale ko ci say mbokk ak say jegeñaale ak say dëkkandoo ak say àndandoo Ba ci mboolem jullit ñi ñëpp. Kon bu ko defee ñu ñëw ci ñi nga xam ne dañ koo sib ci jullig iid. Jullig iid nag deesu ko noddal, deesu ko liqaamal, deesul woote it naan ñëw leen julli. Yooyu yëpp dañ koo sib ak yu ni mel. Waaye nag ngirum Imam Malik nee nañ aji woote ji bu fekkee ne dafa fas ne kat lii dañu ko sàkku, bu boobaa it kenn sibu ko. Ba tey sib nañu naafile njëkk julli ga wala ginnaaw julli ga, bu fekkee ne ca àll ba lañ koy defee ni ko ñu ko sunnaalee. Waaye nag bu fekkee ci jàkk la sibeesu ko, mën ngaa naafile. Ba tey sib nañu jigéen ji nga xam ne day julli ji it muy laal parfum wala yoo xam ne sax mën naa fitnaal góor. Bu fekkee ne it jigéen ji demul julli ji, boobaa it mën naa sol yére yu yees comme lañ ko sàkkoo ci góor ñi nga xam ne julli ji wuñ, te it mën naa laal parfum, ndax bésub it moom niñ ko sàkkoo ci góor gi julli ji mu sol lu yees laal parfum, noonu lees ko sàkkoo ci jigéen ji nga xam ne it julli ji wut mu sol lu yees te it laal parfum, ndax bésub it bésub sumarñiku la te moo di sañse, ak bésub caacambal te moo di feete. Mbokk yi, bu ko defee mën nañoo yemale foofu, muy suñu borom mayee ak féex niñ ñëwaat ci pàccum ñeenteel bi incha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.